Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak AGT News. Le Soleil, conseil des ministres ba amoon démb la xëy di ñu nettali la fa njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax. Yéenekaay bi ne ay saafara la fa yëkkati jëm ci wàllu paj mi. Yéenekaay bi ne président Bassirou Diomaye Faye ñaax na gouvernement bi ngir ñu yombal askan wi jot ci paj mooma, waaye itam fagaru gi nanu ci taxaw ni ki coppite yi mu bëgg indi muy réforme hospitalière. Journal ba ne bam noppi ca loola it indi na coppite yu baree bari ci administration territoriale, maanaam préfet, gouverneur yu bari jóge nañ fa ñu ne woon dem feneen. 24 heures moom ma nga ca wér gu yaram ba tey ak la ci njiitu réew mi wax ca conseil des ministres. Journal bi ne Bassirou Diomaye Faye engage les grands projets santé. Njiitu réew mi, journal ba ne santaane na ñu xayma réforme hospitalière ba amoon atum 1998, xool itam carte sanitaire bi ni mu tëggoo tey ak lan lañ ci war a dolli, maanaam fana yittewoo am bërëbu fajukaay. Ñaax na itam ñay toppatoo wàllu paj mooma ñu def seen kéemtalaay kàttan ba yombalal ko askan wi, waaye itam gën koo ñoŋal. Nguur gi nag nee na leen nañu fexe ba garab moom du manqué, waral mu ni pharmacie nationale d'approvisionnement, gouvernement bi lu mu ko yokk doole doyu. 24 heures ne Ousmane Sonko moom ci éthique ak déontologie la teg lépp. Yéenekaay bi ne loola ca la ñaaxaat administration bi. Loola waral mu sàkku ci ministre yi ñu daal di jébbal conseil bi fii ak weeru septembre projet de loi boo xam ne mi ngi soxal code général d'éthique et de la déontologie ñeel ñiy liggéey ci secteur public. Les Échos ne ñu ay appel à candidature yi daanu ko def. Yéenekaay bi ne mi ngi soxal recrutement chef d'organe exécutif entité secteur parapublic. Journal bi ne démb la ko premier ministre xamle ca conseil des ministres. Yégle na itam ne projet de décret yi soxal appel à candidature yooya fii ak weer wi di ñëw daanu ko tëgg. Tëggul ma itam code d'éthique et de déontologie ñeel ñiy liggéey ci administration yi. Uniforme élèves yi nag, njiitu jëwriñ yi sàkku na ci ministre de l'éducation nationale mu taxaw ci, waaye itam fexe ba ña koy ñëw di tailleur ya dëkk ca koñ ya. Jomaay moom, Les Échos ne ñu gën a ñoŋal paj mi, fexe itam ba askan wi gën cee mën a jot ci anam gum gën a muccee ayib, moom la sàkku. Leneen lu tukkee ca conseil des ministres booba, yéenekaay bi yeggee ñu ko, mooy Kilifa, Nit Dof ak Mody Niang ñi ñu tabb PCA di président conseil d'administration. Vox Populi ne Nit Dof mooy PCA FDCU di Fonds de développement des cultures urbaines, Kilifa di PCA wu Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose, Mody Niang yéenekaay bi ne mooy PCA wu Le Soleil. Bu weesoo dogal yooyu tukkee ca conseil des ministres, Vox Populi ne njiitu réew mi yëngal na bu baax a baax administration territoriale bi. Journal bi ne da koo sax gësam, juróom-ñeenti gouverneur ci 14 yéenekaay bi ne jug nañu. Alxasan Sall bu Dakar, journal ba ne Ndar lañu ko yóbbu. Les Échos ne Ousmane Kane mooy gouverneur Dakar bu bees bi. Président Bassirou Diomaye Faye mi bëgg a tëgg assemblée bu bees, tas gi mu bëgg a tas gii fi ne tey solution lam piège, Réew mi quotidien koy laaj ci xëtam gu njëkk. Journal bi di ñu xamal ne juróom-ñaari sage yi léegi tey ñu yót ko seen tontu ci laaj gi mu leen doon laaj ñeel date bu baax bi ngir mën a tas assemblée nationale. Yéenekaay bi dinu xamal li loi bi wax ci wàllu parrainage bu ñu tasee assemblée nationale googa. Nataalub Ousmane Sonko mu ne ci digg assemblée nationale moo fës ci xët gu njëkku Direct News jamono jooja. Yéenekaay booba di ñu xamal ne ñaari mbir a tere nelaw njiitu gouvernement bi fi mu ne mooy déclaration de patrimoine, waaye itam déclaration de politique générale gam war a def ca kanamu député ya. Walf Quotidien moom di jàngat naka la Sonkoy effacé Diomaye. Yéenekaay bi ne njiitu gouvernement bi saa yu waxee wax ja dafay riir jur coow ba ñu fàtte ne sax njiitu réew am na ci Sénégal. Ñoom ñaar ñooñu di Sonko ak Diomaye, Le Témoin gis ne janoo nañu ak ñetti équation yu doy waar, maanaam ay jafe-jafe yu mag yu nu war a saafara. Ba ca njëkk di immigration clandestine, maanaam mbëkk mi, ba ca topp di inondation di mbënn mi, waaye itam ñàkk xëyum ndaw ñi di chômage bi. Waxtu woowa lañu Tribune di yeggee ni 14 néew doomi Sénégal ak doomi Mauritanie lañu fekk ci gaal. Le Quotidien ne ca République dominicaine la seen gaal googa teer. Doomi Sénégal ak doomi Mauritanie ya ca ne woon tolloon ci 14, yéenekaay bi ne danoo faatu. Enquête tuddee ko musiba mbàbbakumba ca booba lépp. Yéenekaay Boubacar Seye, njiital Horizon sans frontières, di sàkk ñu ubbi information judiciaire, waaye itam taxawal assise de la migration. L'Observateur ca mooma la jéyee xamal ñu ne ay yax ak ci dorog kay lañu fekk ca booba lépp gaal. Journal ba ne 12 sachet ñaari dorog guy niroo cocaïne wala héroïne moom lañu fekk ca booba lépp gaal, ak 14 néew doomi Sénégal ak doomi Mauritanie. Journal ba itam di indi leeral ca fa gaal googa jóge ba téere ji République dominicaine. Waxtu woowu bés bi Le Jour dem ak ñun Amérique, yéegee ñu jéey jëf am dal ci kaw njabootug Sénégal. Journal bi ne gone góor gu am 22 at moo faat rakkam gu jigéen ak rakkam gu góor laata moo xaru. Journal ba ne ña nga cosaanoo Louga. Sud Quotidien waxtu woowu mi ngi ci Jakarta yeeg jéey ji ñu jur ci Ndakaaru. Yéenekaay bi ne diggante accident de la circulation, agression ak sàccuk foqarte di këf gi, moto Jakarta yooye ñu ngay lëmbe capital bi, jural askan wi njàqare, tiitaange, waaye itam jafe-jafe yu rëy. Point Actu ne ñi am jafe-jafe dëgg kay fi mu ne mooy Barthélémy Dias ak Idrissa Seck. Yéenekaay bi ne Macky Sall da leen a yàq yàqit soog a dem. Meerub Dakar bi, yéenekaay bi ne fi mu ne ëllëgam mi ngi aju ci ministre de la justice mi mën a jël dogal saa su ne teg.
Ndombal tànku député am ca Assemblée nationale. Barthélémy Dias mooma it, yéenekaay biy fàttali ni tàqalikoo naak Sonko, taxawu itam nekkatul allié wu Yewwi. Idrissa Seck moom, ndax Macky da koo trahir? Lii la Point Actu yi laaj. Xamal ñu ne ña muy àndal ni mu nërmeeloo ci wàllu politique da leen a jaaxal ba ñu faf noppi. Yankhoba Diattara, yéenekaay bi ne ca la bokk. Waaye kàddu Idrissa Seck yëkkati fan yi ci coowal muuraay gi, génn ci tekkaaral gi mu ne woon, L'Observateur a ngi koy jàngat, jox ca kàdduy boromi xam-xam. Le Mandat waxtu woowu ne Idrissa Seck, Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko, ñoom ñépp ay coupable lañ, maanaam dañoo taqrib ci protocole yi am ci kaso yi. Yéenekaay bi ne ñii ñépp ci opposition yu métte métti lañ jóge teere ji ci ay protocole. L'Info moom ma nga ca wuute gu réy gi am ci Conseil supérieur de la magistrature ñeel teew wala ñàkk teew wu njiitu réew mi ca booba lépp kuréelu magistrat. Ñu jàpp ne dafa war a génn, ña ngay wax ca booba lépp yéenekaay ne loolaay jéego gu njëkk ngir justice gu moom boppam. Ñu bëgg njiitu réew mi des ca Conseil supérieur de la magistrature, ña ngay xamle ne li ëpp solo mooy ñu soppi composition Conseil supérieur booba, fexe ba membre élu yi di ñu ñuy fal ak membre de droit yi yem képp. Waaye coow li ba tey mi ngi ci ndax dañuy ubbil Conseil supérieur de la magistrature googa ñeneen. Fii ak loolay leer, Jéegi Jóob Faal ca booba lépp yéenekaay mi ngi dal ci kaw nguur gu bees gi ne dañu ko doon bëgg a bundu xataal, bëgg koo toroxal. Dictature booba ñuy jiite réew mi, ma ngi koy ñaawlu ca booba lépp yéenekaay. Booba jamono yoor yoor baa ngay wax ca sukuraat gu yàgg gu metti gi média yi nekkee. Mamadou Ibra Kane ne 2 at a ngi ni Africom nekk ci guddi gu bët setagul. Aminata Sarr Malick, njiital TDS, naan chaîne yi ñu joxoñ yépp ba dal ci seen kaw nekk ñu à jour ci fay gin war a fay, boole ci ñu message leen, yónnee leen ay mail ak i courrier, waaye kenn ca ñoom tontuwul. Ibrahima Bakhoum moom joxoñ télévision ak rajo yi, mu ne defatuñu production, daanakay plateau rek la ñuy def. Guy Marius Sagna moom, li Abdou Mbow di def jamono ji mooy li ko jaaxal, maanaam taxawee taxawaayu député du peuple. Ci 24 heures yi, député Amadou Ba yokk xar mi karaw, tontu Abdou Mbow mi yónnee bataaxal di laaj Cheikh Tidiane Dièye ay leeral ci li docteur Cheikh Dieng junj ci lettre bi mu yoon ministre de l'Assainissement la tàññu ko dàqee ca bopp ONAS. Amadou Ba ne Benno Bokk Yaakaar mooma transparence mësu koo yitteel, mësta taxaw ngir dara leer ci ni nu yoree alalu askan wi. Abdou Mbow tontu Guy Marius Sagna ne ko posé ma la question, te it aw ma benn envie poser la question. Jokkalante kàddu googa, journalu Madiambal Diagne ben ko tuddee échange peu honorable. Walf Quotidien ne jamono ja député yi werante, sida bi moom mi ngi gën a xuus ci jigéen ñi. Yéenekaay bi ne 20,002 soxna gis nañu ne wopp googa dal na leen. Ñu teg foofa sunu loxo ñun, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.